Si, parce que moi je pense que j'interpelle les peut-être dañu xamul ne parce que man y a un producteur boo xam ne contacté na ma, nee na ma je pensais toujours que yaa ngi ci label, parce que su ma génnee say son
Waaw.
Mhm.
ak portée bi fi muy egg, dama naan ku am doole mi ngi ci ginnaaw di booster communication bi, fekk communication bi suñu borom ma koy yóbbu.
Mhm.
Ayo communiqué woo di yow say son mooy communiqué de.
Waa communiqué wu ma, macha Allah.
Waaw, c'est vrai.
Voilà, donc mi ngi noonu, may wax nit ñi ni leen Dior amul producteur. Instant yi nii yaa que sama jëkkër moo fi nekk di génne rek di génn,
Mhm.
Day ah dafa métti, bu yàggee métti nag.
lu ma laaj mu joxe, day metti.
Musique dafa
Waaw, donc il faut tamit tax te xamul milieu bi, xamul ci dara.
Mhm. Mhm.
Donc faudrait quelqu'un boo xamante ni kii si connaît, ku xam peut-être musique, ñëw teg ma ci yoon. Waaw, parce que man je promets de travailler. Man moom du ma waykat boo xamante ni dangay frais ci man ba pare.
Mhm.
tëdd tëdd ba 16 heures yeewu inspiration bi ñëw.
Waa non, macha Allah, parce que musique bëgg naa ko te yor naa lu dul jeex ci ay son.
Mhm.
Bu may génn sax single damay am embarras du choix, macha Allah.
Mhm.
Donc du coup li ma manqué peut-être mooy doole, peut-être investissement wala producteur wala staff bu dëgër rek boo xamante ni dinañ ma teg ci yoon.
Mhm. Mhm. Mhm.
Loolu kese moom manqué ci sama.
Dinañ la teg
Léegi loolu tamit bëgg naa ci tontu parce que nit ñi ngi dañuy naan chaîne YouTube am mi ngi marché, lan moo tax feeñul ci ay kiyam. Dañu xawoon def erreur début bi ak sama chaîne YouTube parce que bi ñu koy enregistré dañ ko fàttee monétiser comme li ñu doon wax.
Hmm, d'accord.
naa la ko sànq de, nee naa la ñi xam yoon bi ngay jaar pour fayeeku
Donc on avait waa
Bëriwul.
voilà, donc voilà, c'est léegi nag cas bu bari loolu moo ñu ci dal.
bariwul de.
Donc ñun bi ñuy xëmmiliku fekk na c'était trop tard.
Mhm.
Kii YouTube bi prendre compte ci loolu parce que defuñu si dara, donc c'était des vues en l'air.
Mhm.
Mais instant yeewu nañ ci, monétiser nañ son yi, kii clip bi et tout ça. Même Maa la fal li muy fort fort yépp, ñun mosuñu ko dugal ci benn plateforme musique,
Mhm. Mhm.
Yëpp benn plateforme
nit ñi jënduñu ko. Waa donc Maa la fal nit ñi de kenn partagé wu ko, dañ ko doon partagé ci seen biir, mais kenn
100 francs lañ koy jaayee foofu.
Mhm.
jënd ko ba tey. Loolu tam ñu perte ci bu baax.
Mooy consommation gratuite bi may wax.
Mhm. Mhm.
Consommation gratuite.
Mhm.
Waaw, ba pare Maa la fal récemment laa koy soog a yóbbu BSDA SODAV.
Non, déedéet déedéet,
Moment boobu noonu j'étais malade, j'étais en état, talatuma ko woon.
Dior yaa ngi indi alibi rek, yaa ngi indi ay alibi rek nag Dior.
Macha non, loolu mooy alibi bi en fait, taluma ko.
Déedéet, mais xam nga tax waroo am alibi?
Voilà,
Mais Dior, yow li ngay wax nii waroo ko def.
mais dalay jàngal ndaali lii moo tax na fi mu ne nii damaa yeew de, maa ngi ni dooj toog
Yow waroo, xam nga, yow waroo.
lépp ngi sama bopp bi fi mu ne nii.
Ak fulla gu bari gi.
Non, waaw, mais yow waroo wax.
Waa xam nga des fois tam il faut que confirmer sa bopp ba dëggal sa bopp ba pare soo ut foo laxasu.
Ay yow xanaa dëgg la ci.
Waaw, mais il faut instant yi comme ñu ngi job ci album bi, naa xaar ba album bi génn rek, te album bi tam dina am ay featuring moom.
Yaa ngi job ni album nii,
Waaw, instant yi moom damaa jéngu, maa ngi ci album bi. Waaw, xam nga Wally moom mu bëgg ba ñëpp xam ko. Wally mooy toog fu ne ci àdduna naan Dior mooy sama star.
Mhm.
Voilà, boo xoolee ay vidéo yoo xamante ni ma yor naa ko, du ñàkk yow sax gis nga ko, bu ma ci tout le temps di wax Dior dama ko bëgg, nee leen Dior moom xale yi moom la xale yëpp di wër, mu may wër tubaarkàlla.
Mhm. Mhm. Mhm.
mais loolu du appel.
Waa léegi waa xam nga ah kay ankay, mais maa ngi ciy tontu, mais tontu géwal laa koy tontu, du ma ni ràllit ñëw ni ko Wally fëgg këram dara ma sone naan ko maa ngi nii.
Du chaque soir boo def. Waaw, tontu ma ci du appel. Lu tax tontu appel bi? Waaw, mais waxu waaw, tontu géwél laa wax.
Tontu géwal laa ko naan ràccet, mu ngi may dégg.
Ah,
Maar Yaasin may sa biige mi ci mbul ajum naar mi ci ndoo jarga mi ci làmbaay mar fari mata mi ci pind bi ci jolof maa njóob ba ngoone mbaay ko dama jàkkaarloog moom ci àddina Sénégal bàyyi ma xel.
mais lii doon na ma neex. Wally way loolu.
Waa day am sax laa maa ngi profité di leen wax ni maa ngi ci Papis Ndiaye di fa liggéey lu rëy loo xamante ne bu génnee ak Wally rek sénégalais yi moom dañuy bank waa mi ngi ci Papis.
Paa bëgg ñëw de. Papis Ndiaye men.
Waa dafa jot nag franchement, parce que boobu ba tey maa ngi réer ko feeñ di yëndoo ko duggaat.
Dafa jot.
Léegi taxaw jëmmal sama bopp nag wan sénégalais yi nag li ma mën ak fi ma tëlee tam dafa jot.
Mhm. Mhm.
Dafa jot.
Voilà, déjà rek ñu ngi répété ci live bi ak sama groupe mi ngi taxaw léegi.
Waaw, Dior, yow doo jouer live lu bëri.
Voilà, loolu tam daaw ma ko def lu bari, mais léegi léegi taxaw na.
Da nga taxal groupe.
Mhm.
Waaw, taxawal naa groupe léegi ñuy commencé, dañuy waaj a commencé ravin jëm ci kaw parce que tam nit da ngay am base comme Géejawaay laa dëkk ah.
Groupe bi nu mu tudd? Groupe bi nu mu tudd?
Waaw, léegi dinaa leen wax tur bi après première soirée bi nag laa bëgg a dévoiler kii bi moo tax.
Waa fan la?
Tur bi.
Ah, ravin lañ koy defee, mais jàppaguñu date bi instant yi ñu ngi répété rek ndax Papa Thione sama nijaay la.
Fan la?
Mhm.
Ba pare doon nit koo xamante nit ku simple la.
Mhm.
Papis Ndiaye ba ma koy xam booba wayaguma, booba maa ngi jàng musique tout à sec, foofu laa daan dem dafa fekk Papa Thione tout le temps ñu may xelal di ma bàyyiwaat xel.
Mhm.
Moom Papa Thione bokk na ci ñi ma wax ni ma balaa ngaa dugg ci musique maîtriser ko ba pare, te boo ci duggee bu mu la teree dugg ci sa néegu sëy nga boole ci dëggal sa bopp Waaw, parce que jigéen nga te danga am wàll ci côté boobu. Donc boo xalaataatee daal, waxam yépp conseil la, macha Allah, mi ngi noonu. Donc bi ma bokkee ci projet CEDEAO bi tam, mu doonoon lu ma neex torop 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 torop. Malheureusement mu ma doon woo chaque instant pour ñu vidéo ko, mais Covid bi moo taxoon ak état bi ma nekkoon. Mais macha Allah, tout le temps ñi ngi koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana daal, macha Allah.
Mhm. Mais est-ce que loolu deful impact ci yow bi mu décédé? Parce que xalaat ni tout le temps mu ngi la doon woo pour vidéo bi, empêchement woon am, mu daal di dëddu àdduna ci loolu, est-ce que deful la benn impact moral ci yow?
Waaw, Pape Thione, peut-être que kii na ñëpp, laal na ñëpp, mais man particulièrement dafa am lu ma def. Je sais pas, c'est pas compris pourquoi.
Mhm,
Mais décès bi mu décédé, toog naa 3 jours yoo xamante ni man defuma lu ma xam, ndaxte en fait fi mu ma tolloon la daal. Xam nga tey nit bu génne àdduna rek, ku ci ne di nga génne ay souvenir, ku ci ne wax fi nga jaar ak moom. Mais man dafa am yoo xamante ni sax duma ko wax, daf maa yërëm.
mhm, mhm,
Avant juste muy gaañu, juste tase nañ RTS fii ci émission boo xamante ne ñu ngi ko doon def ci corona bi, waa affaire mbas bi.
Waaw, affaire mbas mi, waaw. C'est vrai.
Jour boobu man ak moom wax nañ wax ju yàgg joo xamante ni soo ko waxaatee sax te génn na àdduna, peut-être nit ñi duñu ko kii.
mhm.
Je préfère garder ko.
Lan ngeen doon waxtaanee?
C'est vrai, man naa ci seede parce que maa ngi woon ci salle protocole bi, fa laa leen fekk, wax nga dëgg.
Non, sérieux. Waaw waaw kay, waaw, jour boobu.
Mais foog nga ñamal ñu ci en fait ñu xam sa relation exactement ak Papa Thione, parce que tamit dëgg la, dëddu na, mais tamit daf fi bàyyi archive. Dëddu na, mais sénégalais yi dootuñu ko fàtte ba ilaa yow mi diin.
Waaw.
Donc yow mi nga xam ne jotoon nga bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko mujjee gis, ñoo mujjee nekk ak moom, daf ciy baax ngay dévoiler ñu loo xam ne ñu bari xamuñu ko woon.
Non, boobu moom, en fait il était impressionné par écriture Maala Fall.
D'accord.
Muy insister sans arrêt ni ku bind Maala Fall. Mu ne ko waaw, man Père Thione tamit man maa bind Maala Fall, xam nga. Après nag il était tellement impressionné, jaaxle bu ma wax ko sama beneen son boo xam ni mi ngi waaj a ñëw, ma ko koy wayal noonu. Son boobu moom moo ko waroon produire.
Ndeysaan.
Mu ne ma carrément son bi il faut nga ñëw studio, soo ñëwee studio ñu teg ko, bu boobaa lii ak lii, ba expliquer ma si lu baree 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 bare, ñu waxtaan, mu gëmloo ma sama talent, xamal ma ni ma moom déglu na ma, xam na ni mën naa li may def bu baax a baax, naa imposer sama bopp. Ba pare mu woowaat ma ci mbalax bi. Boo gisee lii leer la, li tax ma ñëw def ko singalu mbalax, daf ni ma bul leneen looy def, jiitalal sa réew, yow ñëwal nga dugg si ci mbalax parce que mën nga ko, nga def ko ba pare dëggal ci sa bopp. Après leneen looy def nga def ko feneen, mais balaa ngay def fenn bayal ci sa weewu tànk ba pare. Après loolu tam bi ma ko waxee, bi may génnee lii leer la, j'ai pensé à ça. Et puis mu ngi ma doon expliquer tamit musique sénégalaise, mbalax bi ni ñu commencé nit ñi di ko bàyyi ginnaaw. Bi ma xoolee suñu diva yi, macha Allah, ku ci ne yaa ngi wiire ci afrobeat bi, ñeneen ak ñeneen, ku ci ne ma xool xool gisuma fi kenn ku fi mbalax. Donc j'avais envie que ma wan leen ni leen suñu musique bi dafa neex ba bëgg a dee te xale yi ñu ngi koy consommer. Bi ma génnee lii leer la, en moins de 3 semaines mu egg 1 million de vues, xale yi bëgg ko, nit ñi di ko déglu fu nekk.
Mhm,
Moi je trouve que ni vraiment li ma waxoon ñëw na, te su ma dëggalee sama bopp war naa mën a nekk diva de la musique sénégalaise.
mhm, mhm,
Avec
Waaw, parce que tam dañu comprendre rek. Waaw, xam nga li tax comprendre ñu mooy fii diva yi nga xamante ni ak roi de la musique yi nga xamante ni ñoo fi teg tànk, mbalax rek la ñu def, defuñu leneen.
C'est vrai, hein.
Muy Youssou Ndour, muy Kiné Lam, muy Thione Seck, Baaba Maal, Ismaïla Lo, ñoom mbalax bu saf ba ci Omar Pène, tout le
Non.
mhm,
monde.
Waay.
Yaa ngi comprendre, ba ci Wally Seck mii tey, ay Sidi Diop, ku fi toj rek mbalax nga def.
Dëgg la.
Donc soo wàccee sa ànd, ànd boo dem danga fay fekk keneen.
Dëgg la.
Man li tax ma génn ci afrobeat ba génnuma ci sax, dinaa ko def ba tey, mais
mhm,
man groupe bi ñi ma nekkaloon ñoo ko imposé, muy waa Gelongal, parce que ñoom gis nañu sama voix adapté na ak musique du monde.
mhm,
Voilà, ñu bëggoon ma découvrir musique du monde. Mais man ku ne xam na ni sénégalaise laa, te tamit mbalax war naa ko mën a def ndax géwal laa. Voilà, léegi bi ma defee afrobeat it, ñoom ñi def afrobeat ñëpp dañ leen, ñee duñ leen consommer, ñii duñ leen consommer, soit dinañ leen déglu benn un mois, 2 mois, ñu jàll ci leneen.
mhm,
Mais ku bu ñu sentiree ne li ñuy def ci mbalax moom lañ xale yi di gën a déglu. Voilà, parce que mbalax dafa nekk suñu deret.
Ak daw dëgg.
Tey fii boo nee rëngin cëng gi jëng gi jëng gin cë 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 rek, nit ñi gestu la, mbaa nit ñi daw, booy daw di dugg ci géew bi doo ko tey, nga xam ne loolu dafay dox ci sa deret.
mhm.
Man la ca gën a ndaw may yëngal sax la ñuy, waaw, loolu ñuy bokk
Yaa ngi dégg ay tama lu loolu ñuy bokk noonu, xam nga
Ak ko mën.
noonu.
loolu dafa doy waar ndaali loolu.
Waaw, beneen dafa doy waar.
Donc du coup, mais man pourtant afrobeat mënoon naa ci gën a xuus, parce que man lu ma def ci afrobeat récompensé nañ ko, ñaar yi ma ci def.
Waaw, moom waaye moom laay wax nii.
Baara aaw bi récompensé nañ ko, Maala Fal bi récompensé nañ ko. Kon xam nga mënoon naa cee ngoy. Mais dama xam ni lépp loo moomul boo ko dee def déjà doo egg ca ña ko moom, te da nga fi bàyyi ñi nga xamante ni ñoo li nga moom amul sens.
Li nga moom.
Donc je pense que ñu dellusiwaat ci li ñu moom, comme li ma waxtaan ak Papis Konaté keroog, ñu dellusiwaat góorgóorluwaat ci bu baax. Dëgg la, des fois musique amul frontière, nga dem ñëwaat, dem kii, mais itam dem toog fa pour di seet leneen, da ngay mujj tardé. Je pense que ku ci ne war nga concentré wu suñu musique bi mooy yoon.